Ci Touba, ki leen di coordonnel seen parti, Mbàkke la sant. Ci Ousmane Sonko la amee, fa la njëkkee. Loolu doy na tegtal. Kiy coordonné fii Pastef Touba Mbàkke, honorable député Serigne Cheikh Thioro Mbàkke la tudd. Doy na tegtal, c'est une première. Nga xool ko, mu nekk nit koo xamante ni jëmmam rek daf lay wax farlu. Maanaam Serigne Cheikh Thioro, boo ko séenee muy dem rek, di nga xam ni fellitu Serigne Touba la ci tuutaay bi, jëmm ji. Ndax sëñ bi mag bi, ku ne xam na ni guddul woon ba ni suleet, rëyul woon ba yaatu. Waaye boo ko séenee muy dem rek, ak dama ko gis yenn saay bu waaxoo rek, sama xel day dem bi may nekk xale di fekk sëñ Abdou Lahad ci kër gi, bu génnee ba fël loxo yi boot ko bay dem. Man sama papa sax noonu lay doxee, mu am pëstéef lool, am farlu. Sëñ Cheikh Thioro nekk xale bu yaru, di suñu sëriñ nag, mais nekk xale bu yaru. Man Ousmane Sonko bi ma koy présenté, mu gën a nekk xale, daaru la woon. Ku ne xam ne aussi diggante Ousmane Sonko ak Serigne Abdou Mbacké bu daaru. Donc ku ne xam diggante Ousmane Sonko ak Serigne Cheikh Saliou Mbacké mi nga xamante ne moo fi bàyyi ko bu yàggul, ñu di ko jaal ak lu murit yépp nag. Kon dafa mel ni su ma ko dee wax, Mbàkke Mbàkke yi dañu ko penku soowu ko. Maanaam Ousmane Sonko ci benn carré daas bu Mbàkke Mbàkke la nekk, te yi ci te bokkut ci gën a néew solo, ndax Mbàkke am na, Mbàkke am na. Waaw, Mbàkke am na, Mbàkke am na. Xam nga fii da ngay dégg ñu naan Balla ma ci ngay ak Balla ma ca ngoy, waaye sëriñ yi nga xamante ne ci Touba gi ñoo téye Ousmane Sonko di ko jàppale, waaw, ñooñu moom ay Balla mi ci ngay lañ. Waaw, Momar Anta Sele seen maam, xam naa ñëpp sax nag naam Momar Anta Sele seen maam, waaye nag ay Mbàkke Mbàkke yu am solo ci yoon wi lañ, yoo xamante ne wax dëgg Yàlla ñoo jàppale Ousmane Sonko, téye ko ba bërki démb. Dama toog sama néeg, bi mu duggee ba génn, am lu mu wax ci Touba, polémique bi bari.
Ñàkk worma la.
Waaw, Ousmane Sonko wormaal Touba képp a tax mu fiy ñëw, wormaal Touba képp a tax mu fiy ñëw. Ndax Ousmane Sonko bu doon lu mu bëgg ci doomu aadama yi la, xale yi Sénégal jox nañ ko bopp ba noppi. Touba mosuñoo wax ci politique un xalif général. Ci sama sëriñ de xam naa laa ko mës a déggee sax, ñu ni mu ni Abdou Diouf teral nanu te ñun ku nu teral nu teral la. Du dëgg? Waaye gisuma fi benn xalif général bu naan dem leen woteel diw, amut. Te élection yi génn Touba, gis ngeen ni mu fa demee. Waaw, li mu bëgg rek a fi am ci Touba. Kon xam na ni wormaal na dëkk bi, jox na ko cëram. Te itam dëkk bi nag aw gana ko dëkke daanaka. Xam nga nit boo bëggee yàq, fu ne ngay jaar ba yàq, mais dëkk bi Sëriñ Bamba da koo yaatal ba aw gan dëkki ko. Man mii bu ma neexee ma ni bokk naa, ndax ab say laa, sëñ Modou Moustapha fa, sëñ Modou Moustapha Mbacke laa bokkal xeet, bokk ci maam Cheikh Ibrahima Fall ci wàllu sama wàllu baay. Waaye bu ma neexee ma ni ganu Touba laa, te pourtant am naa fi parcelle. Suñu ma fekkoon jox ma fi ay millions politique ma lekk ko, loolu leer na. Donc ce que dit Ousmane Sonko, amul dara lu mu jotee ak Touba, amul dara lu mu jotee ak ku sant Mbàkke, ku dëkk Touba. Maanaam interprétation négative sur ay propos yu politicien génne, ab politicien di ko tontu, loola ku mu neex, parce que ñi ko tontu ñëpp dañuy politique, ñi ngi ci landerneau politique bi. Ku jóg rek, amul kenn ku ci jóg. Kenn laa gis mu nekk ci landerneau politique bi, bokk ci politiciens yi nga xamante ne c'est des politiciens de référence, intellectuels de haut niveau, teg débat bi ci yoon, wax ko ci dëgg, mooy Cheikh Abdou Lahad Mbacké Gaïndé Fatma. Parce que tout simplement deux caractères, fitalu ñaari ngémmiñ la.
Sëriñ Abdou Lahat lañ ko tudde, fu ko dëgg fekk bàyyi ko fa. Gaynde Fatma ko jur, Cheikh Mbacke Gaynde Fatma mi nga xamante ne tey buñ doon wur riisance ci Touba, kenn gënu koo riis. Parti bii nga xamante ne mooy Parti démocratique sénégalais di PDS, baayam actionnaire majoritaire la ci. Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, Cheikh Abdou Lahad Mbacke Gaynde Fatma di nit ku am lu muy bañ. Keroog bi mu nekkee parlementaire ci suñu mandat bii 2022, ñu dugg assemblée, maa ko gunge bi muy dem. Keroog dafa ma ne: "Soxna Maam Jaara." Ma ne: "Ah." Mu ne ma: "Man daal maa ngi dem, man xam naa ne seen mbir yi xajuma ci rek." Man ne ko: "Lu tax?" Mu ne ma: "Ah, man daal bàyyi ma yónnee sama démission rek." Kooku mooy Mbàkke Mbàkke de valeur. Kooku mooy nit koo xamante ne xam na ni buñ doon xëccoo Touba tey mooy toog. Ñi nga dégg ñuy wax ci waxi Ablaye, waxi Ousmane Sonko ji di ko négatival, bu ñuy réunion CRD Touba duñ toog. Waaw, duñu toog. Bu ñuy CRD Touba di woo sëti Serigne Touba yi, duñ toog.
Sëti Serigne Touba bay def
Dama ne sëti Serigne Touba lañ, ndax bu fekkente ni sa maam mi la meññ ak Serigne Touba bokk nañu benn papa, Serigne bu mag moo liggéey liggéeyam bi, surtout Serigne Touba nga, loolu amul benn problème. Waajur wu leen jur ñoo ko bokk. Waaye nag Touba dafa am nu muy doxee fii, forme la boo xamante ne bokk bokkul taxul nga bokk ba fond, te ñoom xamante nañ seen biir. Et nous aussi, en tant que talibé, on les connaît, xam nañ leen, xàmmee nañ leen, ràññee nañ leen. Yooyu ñeneen lañ koy wax, waaye du ñun murit saadaan waadaan yi nga xamante ne xam nañ bu baax ki ci ngoy ak ki ci ngay. Donc taxaw fële di diaboliser moo tax keroog man leen ceux qui vont porter plainte pour les allégations attribuées au président Ousmane Sonko, nañ dem ci seen kanamu seetu, ñu xool seen bopp. Est-ce que ñoom ñoo war a porter plainte ak lu Mbàkke? Est-ce que ñoom ñoo war a wax ci turu Mbàkke? Bu ñuy CRD fii ci Touba, ñoom duñ fa toog. CRD yaa ngi nii, dem leen xool ndax ñi ñuy convoqué en séance interne, en comité restreint, ndax ñoom dinañ ci bokk. Booy politique nag, borom tama lu mu wax ci béy bu feebar bi, ñu ni der baa tax. Borom tama lu mu wax ci béy bu feebar bi, dañ naan der baa tax. Bu fekkente ni nag dañoo jàpp ni dañoo yor ay tama wala loolu, nañ ko tëgg ci àll ba. Ousmane Sonko li mu wax, man jàpp naa ni yàggul dara sax feeñ na. Mais waaw, parce que xam nga yow, xam nga fii Sénégal moom, loo fi def rek ñëpp a koy dégg. Man fii ma li may def fii ci kër gi mënu ma koo nëbb, ñëpp dañ koy xam, comprendre nga, parce que dëkk bi léegi moo transparent. Waaw, vidéo yi dem, seen affaire yi ngeen di yor nii di filmer ak audio yi ñuy waxtaane yëpp a ngi ci internet bi. Xam nga li ma la wax, am na nu mu dul woon demee, bu ko du bu koy demee dañ naan am na lu ko def. Bien vrai que nag qui gouverne gouverne par ses moyens et satisfait ses militants, ça c'est pas un problème. Moi je trouve ça très normal et loyal. Mais quand même, quand il dit xaalis turooti na Touba, c'est pas xam na ni waxu ko ngir ñun ñi nga xamante ne fii ci dëkk bii Sëriñ Bamba dani murit bu ne 7000, bu ñu ko dajalee ba muy temps muy 70 milliards, te ñun dañ koy joxe. Suñu barki démb sama kër dañoo toog ñu wàññi suñu waa kër, am ku wàññi sama mag bu jigéen bi, wàññi ñi fa nekk ñëpp, daal di cotiser, daal ni temps lañ wéef ko 7000, 7000, 7000. Ñun ay murit lañ, bu sëñ bi laajee dañu koy jox normal. Gis nga ko noonu muy ñëwee, ataay jàngoogu di ñëw noonu, ñu boole ko ci waxtaan wi, bismillah, ci la bokk.
Baara Dolli sax ñëw na ci kàddu yi, mi ngi ko doon fustigé di ko ñaawlu.
Bon, comme li ma wax rek, moom xam nga, xam ngeen ko bu baax. Waaw, moom xam nga, xam ngeen bu baax. Il est versatile d'ailleurs, te nit bu versatile moom lu mu la wax jarul téye.